Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba leen nuyoo sa nuyoo ba gën a tedd di nuyoo waa aljanna, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi nga xamante ne si ci lañu nekk. Tey nag ñoo nar a ànd ak yéen ci seen émission bi di 3 minutes des prophètes, ci mawdu boo xamante ne si mawdu bu am solo la, muy an nafaqatu ala al iyaal wa fadailuha, maanaam dépasse bi nga xamante ne si yaa ngi koy jox sa njaboot ak i ngëneelam. Nga xamante ne si dañuy jël aaya bi nga xamante ne si ci alquraanu karim rek barkeeloo ko. Bu ñu demee ci alquraanu karim mi wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, du ngeen joxe dara ngir jëmmi Yàlla lu ne Yàlla da leen a wutal lu gën loolu nga xamante ne si jox ngeen ko. Kon mu nekk loo xamante ne si loo dépensé rek te Yàlla tax, da nga si am yool boo xamante ne si yool bu màgg lay doon, waaye da nga si am loo xamante ne si moo gën fuuf li nga joxe. Bu ñëwee ci Abi Hurayra, nettali na benn xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dinaarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinaarun anfaqtahu fi raqabati, wa dinaarun tasadaqat bi ala almiskin, wa dinaarun anfaqtahu ala ahlik, azamuha ajran. Maanaam dinaar bi nga xamante ni si da nga kaa joxe ci yoonu Yàlla, ak dinaar bi nga xam ne da nga kaa joxe ci goreel ab jaam, wala dinaar bi nga xamante ne si da nga koo joxe sarax ko miskin, wala dinaar bi nga xam ne da nga kaa jox say ñoñ, ban moo si ëpp yool? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allazi anfaqtu ala ahlik, bi nga xamante ne si da nga koo jox say ñoñ moo si ëpp yool. Kon dépenser sa njaboot lu am solo. Bu ñëwee ci Abi Abdillah ba tey, nettali na benn xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: afdalu dinaar yunfiqu rajulu dinaarun yunfiqu ala iyaali. Dinaar bi gën nit ki di ko joxe mooy bi nga xamante ni si da kaa jox ak njabootam. Wa dinaar yunfiqu rajulu ala daabati fi sabilillah, bi si topp nag mooy bi nga xam ne da ngaa joxe daaba boo xam ne da ngaa jox ngir jëm Yàlla. Wa dinaar yunfiqu ala asbaani fi sabilillah, wala dinaar bi nga xam ne da nga kaa jox say àndandoo ngir jëm Yàlla ci yoonu Yàlla. Kon dinaar bi nga xamante ne si da nga koy jox sa njaboot moo si ëpp solo. Ba tey bu ñëwee ci Umu Salima, mas naa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, hal lii ajrun fi bani abi Salimata an anfiqa alayhim? Ndax am naa yool ci dépense bi nga xamante ni dinaa ko jox bani abi Salima? Walastu bi taari hakaza wa kaza, innama hum bani, man kat bàyyi ma leen noonu ndax ñoom kat samay doom la, ndax loolu dépense boobu ma leen jox dinaa si am tiyaaba? Yonent bi sallam ne ko: naam, laki ajru ma anfaqta alayhim, loolu nga leen jox, dépense boobu nga leen jox, kon dañ ciy am tiyaaba. Kon mu nekk loo xamante ne si lu am importance la ba tey. Bu ñëwee ci Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, wax na ci benn xadis da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa innaka lan tunfiq nafqatan tabtaghi biha wajha llahi illa ujirta biha hatta ma taj'al fi imratik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo joxe dépense mukk di ci sàkku, di ko joxe ngir di ci sàkku ngir jëm Yàlla mu tiyaabal la si, lu ne dañ lay yoral ci loolu noonu. Hatta ma taj'al fi imratik, ba li nga xamante ne si yaa ngi koy def sax sa gémmiñu soxna, mooy boo joxee sa soxna dépense rek, bu fekkee dañ koy sàkku tiyaaba, kon suñu borom dala ciy jox tiyaaba. Kon mu am loo xam mu nekk loo xamante ne si lu am solo. Bu ñëwee ba tey ci Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu sa qala wax na: isa anfaqa rajulu ala ahli nafqatan yaxtasibuha fiha fa hiya lahu sadaqa. Mu ne Abi Mas'ud nee na nit ki bu fekkee ne daa jox ak njabootam dépense sàkku ci tiyaaba, kon loolu noonu danga ko ci jox tiyaaba. Waaw, kon nit ki bu joxee dépense sàkku ci tiyaaba, suñu borom da ko ci jox tiyaaba. Waaye nag xadis bi nga xamante ne si mos topp nekk xadis boo xamante ne si lu ñu war a gën a bàyyi xel la, ndax nekk na loo xamante ne si bëri na si jamono ji lool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na: kafaa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaquut. Nee na doy na sëkk bàkkaar nit ki sànq ki nga xamante ne si moo la war a dundal, mooy ki nga xamante ne si danga kaa war a jox dépense, war koo dundal, dundaloo ko, te it nga am ko, kon loolu doy na bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: kafaa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaquut.
Ba tey bu ñëwee ci Abi Hurayra, nettali na ci benn xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min yawmin yusbih al ibaadu fihi illa malakaan yanzil. Nee na amul benn bis boo xamante ni jaam ñi dina xëy lu dul ne ñaari malaaka dana wàcc suuf. Mu ne fa yaqulu ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar di wax ne: allahumma a'ti munfiqan xalafan. Yow Yàlla de, Yàlla nga jox ki nga xamante ne si mi ngi jël alalam di ko dépensé, nga jox ko, nga wutal ko loolu nga xamante ne si mi ngi koy joxe. Waaye it benn malaaka bi lan lay wax? Wa yaqulu axar: allahumma a'ti mumsikan talafan. Yow Yàlla, ki nga xamante ni si alalam ji dasee ne nangu toy joxe dara, kooku Yàlla nga sànq alalam, Yàlla nga ko yàq. Kon loolu nekk loo xamante ne si lu war a bàyyi xel la. Xadis bi nga xamante ne si moom la ñuy tëjee mooy bi nga xamante ne si Abi Hurayra moo ko nettali ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ne: al yaddu ulya xayrun min yaddi sufla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loxo bi nga xamante ne si day xëy di joxe moo gën fuuf loxo bi nga xamante ne si day xëy di téye. Waaye nag joxe nekku ne dangay joxe rek, joxe, joxe, joxe. Déet, joxe dafa am sart, daa am foo xamante ne si fa la lislaam di waxee ne nga joxe. Kon al yaddu ulya xayrun min yaddi sufla. Waaye nag Yonent bi lam si teg mooy wabda bi man ta'ul. Boo joxe da ngay tàmbalee si ñi nga xamante ne si ñoom nga jaboote ba pare. Wabda bi man ta'ul, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Li mu ci teg mu ne wa xayru sadaqatin maa kaana an zahri ghina. Yonent bi nee na sarax bi gën mooy ginnaaw bi nga xamante ne si moom nga ñàkkee, moom nga ñàkkee. Daane nag wa man yasta'fif yu'affifu llah, képp koo xam ne jombul na, jombul na, suñu borom jombulul ko. Waaye nag wa man yastaghni yughni llah, képp koo xamante ne si it doylu na, sunu borom doylu ko. Kon daal joxe sa njaboot dépense mu nekk bénéfice boo xamante ne si lu am importance la, ñu bañ di ko sàggane. Li amoon ci waxtu bi jeex na, ñu leen di jox dig daje ci suba incha Allah taala ci beneen mawdu, waaye ci yeneen xadis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.